Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Tas Info. Ñu ñëwaat ci yéen ci benn ab xibaar mu di ci dëkk bee di Bokki Sarankobe mi nekke ci commune Doum Galaw, nekk ci département bu Podor, nekk tamit ci zone Waalo bi, ci côté Île à Morphil. Dëkk boobu kat depuis 2005 ba léegi seen forage ban aman dafa paan, te kat nan koy waxe moom moo di ni benn autorité tàmbalee ko ca maire ba ñëwu fa jéem leen ci dimbali ci lan ci ndox ma mën a ñëwaat. La xew nag moo di ni population yi dañuy dox ay kilomètres ngir dem ci dex bi nekk foofu ngir am falan liquide précieux bi di ndox. Loolu kat mooy mujj yi di indi contamination yoo nga xamante ne mën naa am ci nit ñi, muy lan ci ay bactéries yoo xamante ne mën na leen ci jot ak produit chimique yoo nga xamante ni mën na leen a indil ay feebar yu bëree bëri. Moo taxit ñoom itam ñu ci woo nguur gi ci mu taxawu leen, te kat ñuy fàttali ni ñooñu ñëpp daal ci njabootu réew mi lan, ñoo ñëppit ñu soxlawoo njiitu réew mi moom lañu, te bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñi falan président de la république monsieur Macky Sall lañu. Te it ndox dadi lu am solo, dadi loo xamante ni tamit mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.